Ci réewum Italie ñu jëm fi nga xamante ni bii mooy réewum Grèce. Roplaan bi di wàcc ci aéroport bii di aéroport Eleftherios Venizelos, muy aéroport bu mag boo xamante ni bii bi Sëriñ Mame Mor Mbacke accès dañu ko teeru ni ñuy teeroo ab diplomate, maanaam kilifa gu mag, jaarale ko fa gannaaw, jël ko yóbbu ko fa nga xamante ni bii mooy salon d'honneur ngir mu saafonteeg ñi nga xamante ni bii ñoom ñoo ko teeroo. Ñu ràññee ci kii di Andreas Potamianos, nekk consul honoraire bu Sénégal fii ci Athènes, ak tamit Christian Joseph mi nga xamante ni bii attaché ambassade bu Sénégal la ci Rome. Muy lu am solo loo xamante ni bii tey bi ñu agsee rek doomi Sénégal yi ñoom it dañoo ñëw taxaw ngir teeru ki nga xamante ni moom mooy Serigne Mame Mor Mbacke. Ñiy jàng xasaayit, waaye tamit di rafetlu bu baax a baax li nga xamante ni bii mooy ñëw gi Serigne Mame Mor ñëw, di ñaareelu ñëwam ci réew mii di Grèce. Grèce nag di dëkk bu am solo ci wàllu taarix, ndax kat mel na ni am na ñu bari ñu ñuy dégg ci ay philosophe yu mag a mag yoo xamante ni bi tey jii kenn mënta tudd Grèce te tuddoo leen, ku ci mel ni ay Socrate wala boog ay Aristote. Ñooñu ñëpp ñu ràññeeku lañ ci wàllu philosophie ak ci wàllu taarix, ñu fekk baax wala boog ñu jaar fii ci Grèce, ñuy wax Grèce antique. Grèce nag nekk na dëkk boo xamante ni bii tey superficie, maanaam yaatuwaayam, mi ngi toll ci 131 957 kilomètres carrés. Askan wi fi nekk war a toll ci lu yées 11 million ci ay habitants. Mu mel ni kon Grèce réew mu mag la moo xamante ni bii frontière nag Albanie, république yougoslave, wala bokk Bulgarie, wala bokk Turquie, wala Italie, Libye, Égypte. Muy dëkk bu mag boo xamante ni bii tey mënees naa wax kat ni moom dëkk la bu am solo, ndax kat réew yooyu nga xamante ni bii lu ci mel ni réew mi nekkoon république Yougoslavie nekk na moom tamit frontière am. Mu mel ni kon sëriñ bi bi mu agsee rek dafa daal di jawal ca fa nga xamante ni moom mooy ca consulat ba. Consul général moo ànd ak moom, ñu saafonte waxtaan lépp rek ngir jëm ci jafe-jafe yi nga xamante ni bii sénégalais yi dañ koy am fii ci Grèce. Waaye nag li nga xamante ni moo ci gën a ràññee ko mooy dañoo xamal sëñ bi ni ko kat mbooleem ay jafe-jafe wala boog lu ñu gis nit di ko def, moo xam ku jóge Afrique wala boog ay émigré, muy loo xamante ni bii safaanoo na ak yoon, wala boog loo xamante ni bii dëppoowut ak luwaay dëkk bi, wala boog muy ay jëfi yu bon yoo xamante ni bii kenn mënu koo tudd, loolu de gisuñu ci loxo benn sénégalais, mosuñu cee gis benn sénégalais di ko def. Loolu nag di lu sedd xolu sëñ bi, sedd xolu ñi nga xamante ni bii ay doomu Sénégal lañ, waaye nag ñoom dañuy jënd ak a jaay. Kon sëñ bi sàkku ci ñu jàppale leen bu baax ci njaay mi nga xamante ni bii ñu ngi koy jaay, ñu woyofalal leen yenn mbir yi. Gannaaw bi sëriñ bi nag daal di fas yéene dem fa nga xamante ni bii mooy ca hôtel bañ ko dalal ngir saafoonteeg mbokki taalibe yi nga xamante ni bii ñoo nekk fii ci Grèce. Te loolu di lu am solo, ñu ñëw fekk leen ci hôtel bi, ñu am Pastef, ñu fas yéene liggéey Sëriñ Touba ci dëkk bi nga xamante ni bii moom mooy Grèce. Sëriñ bi nag dina am jotaay ak mbokki taalibe yi, bu fi jógee dina dem ca Salonique. Salonique nag buñ ko waxee xel yëpp dina dem ci soldaar yi nga xamante ni bii ñu leen wax ay tirailleurs sénégalais, yóbbu nañ leen fi, indi leen fi, ñu ñëw fi, am ñenn ñoo xamante ni bii fii la ñu daanu. Mu mel ni kon tey am na ci loo xamante ni bii bu ñu demee Salonique des na leen ko digtal ci seen télévision Touba Média, ci njàppandalu Abibou Mbaye ak Mbacke Mbodj ci wàllu caméra bi.